Képp sama genre ñoom Ablaye Sow gi danañ ñëw dugg buruxlu, continuer seen pratique yooyu nga xamante ni moom lañ fi nekkee woon.
Dans l'enclume et le marteau.
Te xam na ne bu bàyyee Sénégalais yi xeeb ak situation yi réew mi ne mars bii ñu war a fay 747 milliards. Macky Sall bàyyil ñu fi 23 000 milliards de dette. Ñu war a def ay échéances yu doy waar. War a tabax réew mi. War a fay fonctionnaires yi. Wala lijjanti étudiants yi. Yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak taxaw. Donc ñaara am moom mu génn parce que ay mbiru personnel am la moog Jomaay, waa réew mi xeeb ko, wala mu taxaw fexe ba réew mi du yàqu yenn yàqu yi. Pour que tey jii moom bu fekkee ne Yàlla dimbal na ko mu yegg si en 2029, nga xamante ni continuité rek lay def, day yeggale li nga xam ne mooy liggéey bi. Mais yaa Moussa, Yàlla tere, Yàlla tere, bés bu Ousmane Sonko génnee ci gouvernement bii, Sénégal dina raw Sénégalu Macky Sall ba.
Mooy pëccoxoo de.
Ndax gars yi danañ ñëw te danañ xam ne 3 ans lañ fiy dese wala 2 ans lañ fiy dese. Ñu profité, ku nekk loo mën a ñàkk ñàkk ko, ku nekk loo mën a lekk lekk ko, ku ma nekk loo mën a saraxe nga saraxe ko. Te boobaa buñ demaatee fi nga xam ne mooy 2029, dañuy amaat justice, day amaat problème pour li nga xamante ni mooy juger leen, tëj leen. Maa ngi koy wax keroog, yaa Moussa, ci système inquisitoire ak système réquisitoire boo xamante ni tey moo tënk justice sénégalaise bi. Système réquisitoire mooy yow ki nga xamante ni mooy moom lañ jiiñ moo non inquisitoire mooy ki nga xamante ni moom lañ jiiñ moo war a indi ay preuve ne defuma, mooy système mu CREI bi. Système réquisitoire mooy yow parquet bi yaa war a mën a wax ne Lalla mii kat détourné na l'argent du contribuable. Te loolu yombul parce que gars yi bu ñuy détourné, du ñu détourné ñëw directement.
Directement.
Dañuy def surfacturation. Ci surfacturation boobu noonu te lañ leen di joxaat li nga xam ne mooy rétrocommission bi, wala ci lañ leen di joxaat mooy pot de vin bi, wala ci lañ leen di joxaat li nga xam ne mooy seen wàll ci butin bi. Donc loolu moo tax pour nga juger si nit ci loolu, jàpp ko tëj ko, du yomb. D'où la pertinence ñu war a defaat réforme yi, parce que mënuma comprendre ñu criminaliser viol, criminaliser vol de bétail, criminaliser yamba, bëgg a tey jii durcir les peines ci li nga xam ne mooy acte contre nature, mooy góor jigéen ñi. Ba pare ñi sàcc alalu réew mi ñu ne duñ def réforme yooyu pour que ku jàpp ku sàcc alalu réew mi ñu tëj la, daan la daan yi métti.
Criminaliser détournement. Corruption.
Détournement, Surfacturation, corruption.
Corruption.
Loolu dañ ko war a criminaliser ci réew mi.
Damay dëgg.
Wala même bu ñu ko criminaliser wul, ñu def ci ay Durcir peine yi ba pare étayer ko mu leer naññi.
peine.
Mais ba tey jii justice day am problème pour tëj ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ñoo sàcc suñu alal ji. Loolu ay réformes yoo xamante ni dañ ko war a def pour que tey jii ñi nga xamante ni ñoo sàcc alalu réew mi, ñu mën leen a teg ci yoon. Pour aussi tamit wax ñi nga xamante ni ñoo nekk tey aux affaires, ne leen bu tey bu ngeen defee lu ngeen war a def, bu ëllëgee lii leen ciy xaar. Parce que boo xoolee tey loi durcissement wu peine yi nga xam ne moo nekk ci homosexualité, dañoo définir lan mooy homosexualité. Lépp dañ ko définir ba mu leer naññi. Ku ci nekk loo ci def, boo ñëwee yoon dana dal sa kaw te day leer naññ, amul interprétation bi, amul dara, day leer naññi. Loolu la ñu war a def nag ci li nga xamante ne nii mooy détournement, surfacturation ak corruption. Ñu fexe ba muñ ko mënta criminaliser aussi, ñu durcir les peines ba pare leeral ko ba mu leer naññ. Ku def détournement nii la, complicité de détournement nii la, ku def corruption nii la, surfacturation lii la. Donc parce que gis nañ fi benn ancien ministre bu taxaw ne surfacturation du délit. Loolu c'est grave dans un pays. Au moment où ay Japon, ministre bi dañ koy jox ceeb rek mun a jënduma ceeb day loolu.
Xaw ma lu muy jar ndax jënd.
Xaw ma lu may jar ndax jëluma ko.
Ñu xëy wàccee ko.
Loolu Ñu wàcce ko. Au moment où ay Corée du Nord, boo fa xalaatoo fa def yooyu, ay jël 100 francs wu réew mi, boo ko defee dañ lay tëj à vie. Man jàpp naa ne ñun tey Pastef foofu la ñu askan wi di xaar ci réforme yooyu nga xamante ni tey jii moo taalee Sénégal pour ñu def
yooyu Samuel dogguma la, yéex naa daanaka 2 at.
Yéex na trop.
Yéen a ko diggee woon. Lan moo xaw ba defu leen ko? Le temps presse. Jëwriñ, li Ousmane Sonko nar suba su laala boo ñu mën a defal le point. Annonce bi ñoo ko yëgandoo. Ni am na lu muy waajal, lan lay waajal laataa ñu ñëw faram fàccee ko ci li ñu njort ni war na ko war a mën a wax suba par rapport aux attentes.
Effectivement, Moussa, donc dafa mel ni le président Ousmane Sonko dafa am benn concept bu bees boo xamante ne moom la lancé, D'ailleurs sax ci page Facebook am la ko def, muy waxtaan ak pro, maanaam waxtaan ak président du parti Pastef les Patriotes.
Pros.
Pros, voilà.
Président Ousmane.
Du Ousmane Sonko.
Voilà.
Président parti Pastef les Patriotes. Donc mu ne: chers compatriotes, retrouvons-nous demain pour un moment d'échange et de partage. Bo bokk ma si bokk bokkuma réew yi, man na dama déggul olof.
Mbokk ma réew yi.
Ah, mbokkuma réew yi la wax. Ok, mbokkuma réew yi, ñu daje suba ngir waxtaan ak weccoo xalaat. Def naa loolu la wax. Donc dafa mel ni concept bu bees la boo xam ne bu waxtaan nag, soo ko déggee yaa Moussa, mooy baat ak tontu la. Donc dafa mel ni dafa am ñu nar a toog di ko laaj ay questions, peut-être mu ñu mën a apporter ay répliques par rapport ak fi actualité bi toll.
Macha Allah, soxna Lalla. Alors jëwriñ Ndiassé, sa njàngat ci concept gu bees gi nga xamante ni nar nañ ko lancer suba ak moom pros président Ousmane Sonko bu parti Pastef ak ñamu ko nar a sekkal, mu di waxtaan. Lan lañ war a waxtaan au moment où fi ngeen daanelee léegi ci li xew palais, fi réew mi toll, déception gu ñenn ñi am tey ci njiitum réew mi, ci fi mu leen di jëmee waroog li nga xamante ni moom lañ diggee woon. Tey ñu naan poste premier ministre bi wala PM bi moom mi ngi ci chaise éjectable. Candidature am 2029, au moment où tamit ñu fàttali ne dafa lancé lu am solo loo xamante nii bëgg nañ xam fan lañ ci toll, mu di plan de redressement économique et social bi. Donc beaucoup d'enjeux, beaucoup de choses yi nga xamante ni tey vraiment askan wi bëgg nañ ci leerlu. Samuel wax na ko léegi, ah, Pastef defe naa da di espoir goo xamante ni nag li mu jaral askanu Sénégal, defe naa ni li fi xew diggante 2021 2024 doy na ci rek preuve. Am ñu génn àddina ndax projet bi, am ñu loru ndax projet bi, am ñi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen liggéey, seen àddina jaxasoo na ci. Alors boobaak léegi li gënoon doon farata ci liñ doon xaar ba tey ñi ñu ngi li olof naan wànnete ngi xaar fu muy mujjee ki gëtëm. Finalement, quelle réponse wala yan attente par rapport ak Sonko ak yii question yi nga xamante ni tey askan wi ngi ciy xaar attente ëllëg?
Bon, yaa Moussa, xam nga man dafa am.
D'abord le concept waxtaan ak pros.
Mais waxtaan Wax lu baax la ah.
Loo ci xalaat, waaw. Ok.
Lu baax la, lu baax la, parce que politique ci waxtaan rek la mën a tegu.
Ok.
Ay nit bu fekkee ni da nga leen ñëw, xam nga Ousmane Sonko lu mu am tey, lan moo ko may? Waxtaan, dem fekk ji askan bi, waxtaan ak ñoom.
Le verbe.
Waaw, waxtaan, wax li mu gisee, li mu bëgg ak ni muy xalaate. Loolu doy askan wi, askan wi daal di koy dénk. Mais léegi yow dénk nañ la, mën na am la nga jàppoon ak la nga naroon ak la nga bëggoon mënuloo ko, wala jamono mayu la yow nga mën ko def. Mais lenn rek nga war a mën a def mooy nga waxtaanaat ak askan bi, wax leen jafe-jafe yi nga xamante ni moo am. Wax leen ni la ma yéene woon ak la ma bëggoon, maa ngi koy yéene ba léegi, maa ngi koy bëgg ba léegi, mais kattan gi moo fi nekkagul. Wala fekk naa fi jafe-jafe yoo xamante ne xalaatuma ko woon. Mais bu ñu àndee doon benn say, dinañu rejoindre suñu objectif. Loolu waxtaan rek moom moo ko mën a def. Donc bu waxtaanul ak askan wi, askan wi mënuñu ko comprendre. Et puis duñ ko mën a gunge.
Exactement.
Dama lay jox tey ji benn exemple. Lan la? Yow tey ji boo dee góor nga am soxna, am njaboot. Yaa Moussa, yor kër. Mais soxna si bu xamul li nga am, xamul li nga mën ak la nga mënul, naka la lay muñale? Ah Samuel?
Dëgg la de, du la mën a muñal de.
Ah.
Dëgg la de.
Du la mën a muñal de.
Danga koy wax sa bopp nag mu xam fu muy taxawee.
Mais bu fekkee ni soxna si am na information bu authentique ci yow, xam ne yow lii nga am ci salaire. Salaire bi lii la mën a couvrir, 80% la mën a couvrir ci dépense kër gi. 20% yi da nga koy lijjanti. Soxna si boo xamee loolu, 20% yooyu di lang ngay lijjanti. Mais dina la ko mën a muñal. Wala moom mu jéem a sàkk pexe naka lay def pour couvrir 20% yooyu.
Dëgg la de.
Noppal la tuuti. Mais bu fekkee ni soxna si boo amee boo amul xamul li nga mën a xamul loo mënul, bu subaa boo ñàkkee, comme boo amee doog ko woon kañ, boo ñàkkee naka daan naka la lay muñale? Donc ci kaw waxtaan ci la ñuy war a mën a échanger.
Tu vois, ci la kay askan bi di mën a, parce que Sonko benn force rek la am fi mu toll nii. Xam nga mooy lan? Peuple bi. Benn force rek moo ko dese, mooy peuple bi. Fii ak mi ngi am connexion ak peuple bi, mi ngi dina continuer mën a àggale liggéeyam. Parce que instant fi mu toll nii, réalité bi muy traversé fi mu toll nii, mais on sait jamais ci biir parti bi qui est qui, qui est qui, qui est qui.
Jëwriñ, sama benn xarit daf na ma, maa ngi koy nuyu de passage, mu ne gars yi dañoo dajaloo quoi, naan dañuy ñëw di changer système bi. Ñu yegg si système bi ne leen ceex changer leen sauf Sonko.
Tu vois, tu vois.
Donc parce que ñu ne kon gars yi dañ naan woo dañ dem changer système, dañ dem changer système bi, gars yi yegg si système bi ne leen ceex dugal leen ci biiram, lekk leen ñoom ñëpp te ba mu des Sonko.
Mais moom la góor Yàlla bi waxoon, nee na ba ma intelligent bi, dama ne damay ñëw changer système bi. Mais ba ma changé, ba ma nekkee sage laa ne man xaaral ma jéem a soppi sama bopp. Waaw, parce que am na loo xamante ni nit rek moo ko mën a defal boppam. Nit rek moo ko mën a defal boppam. Léegi nag nit ku nekk day ñaan Yàlla, Yàlla boole kook ay nit yu nga xamante ni bokk nañ tolluwaay, bokk nañ gis-gis, ba pare bokk nañ am sincérité.
Surtout.
Comprendre? Mais mooy li Jésus Christ ñaanoon Yàlla, les 12 apôtres qui seront mes auxiliaires, tu vois.
Waaw, waykat ba nongoloo nee na ki nga tollul jikko toll ak moom ngor.
Moom nga mën a àndalee.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Loolu waxoon na ko de.
Tu vois, le prophète sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Les quatre compagnons yi nga xamante ni.
Ñeenti saxaabatu rasul.
Mais ñooñu est-ce que dañ koo gëm a gëm a gëm a gëm a gëm ba nga xamante ni mooy li ko Aboubacar waxoon, li mu waxagul la gën a gëm que li mu wax.
Wax.
Alayhi salaatu wasalaam.
Est-ce que foofu Aboubacar nekk na fa di utiliser raison wala logique? Mais croyance, parce que xam na ni kii am na sincérité, am na sainteté, te du wax du waxee bakkanam.
Déedéet. Wa ma yantiqu anil hawa.
Waaye.
Moom la ko Yàlla wax, du koy waxee bakkanam.
Du koy waxee bakkanam.
Te mooy ki nu wóolu ko, al amin.
Te authenticité boobu, c'est au-delà de raisonnement. Xam nga fii suñu problème mooy des fois.
Non, y a la foi aussi, jëwriñ.
Hein?
Y a la raison, y a la foi. Léegi yow loo
Mais xam nga y a la raison, y a la foi.
Équilibre wala.
Mais Pascal wax na la ko. Le cœur a des raisons que la raison ignore.
Ne connaît pas. Pascal dans
Les pensées.
Les pensées, Blaise Pascal.
Blaise Pascal.
La raison ignore. Dëgg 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 dëgg, raison jotu ko. Parce que léegi vérité mën na nekk en contradiction avec justice. Justice tënkul Yàlla, Yàlla lu ko neex lay def.
Yaay philosophie nag dëgg dëgg.
Mais la philosophie divine dafa am, l'islam tout est philosophie. Am na loo xamante ni Yàlla moo koy def ci ñun. Léegi ñoom góor Yàlla yooyu àndoon na yonent bi, ñoom xam nga lan mooy doon seen problème? Heure bu ñu xëyee, question bi ñuy posé, ndax ñoom ndax amuñu hypocrisie, benn tombe hypocrisie ci seen xol, naa fekk.
Naafeq.
Waaw, loolu mooy seen problème. Seen sincérité la ñuy jéem a saytu. Dama sax jàng alxuraan après maxaama yonent yi, maxaama saadixiin yi ñooy ñëw. Être sincère. Ñoom li ñuy ñaan Yàlla mooy Yàlla boole leen ci kuréelu jaam yi sincère yi ko.
Aboubacar moo demoon na ba àgg ci niveau siddiq.
Da ngay gis ne Aboubacar Yonent bi ba muy rañaan dem ba Jibril taxaw mënatul dem, sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg rek doyul.
Mo Jibril ne ko fii laa mën a yem, man na yaay continuer, muy continuer chemin am. Yàlla pour yonent bi bañ a wét, muy def muy dégg baatu Aboubacar.
Aboubacar.
Ok, wétti.
Mu ne ko, mu ne Yàlla ndax fi Aboubacar daf fi nekk? Yàlla ne ko fii mbindeef mosu fi tekku tànkam. Maxaama saadixin gi mooy wax.
Aboubacar Siddiq.
Saadixin gi, maxaama gi mooy wax. Donc sincérité beneen affaire la, tu vois.
Kon projet bi fi mu toll, pour que ñi ñuy seetaan ñu bañ a échapper sa fil conducteur.
Parce que dañoo war
Phase gi ñu toll nii, ban phase la, jëwriñ?
Dañoo toll ci phase boo xamante ni Ousmane Sonko dafa nekk benn leader, nekk espoir. Te espoir am ak leadership bi mu am dépassé na Sénégal, dafa dem vers l'Afrique.
Ok, dafa war a communiquer suba.
Dafa war a communiquer.
Léegi ndax tey mënati na téye la mu téye woon fi nu toll nii tey?
Comme la mu téye woon ci lan?
Ndax ci diggante bi am na ñenn ñi commencé nañ jiixi jaaxa la ñu diggee woon. Moom mën na ci bañ a doon dara, ndax bu sañoon la mu diggee woon looluy am. Waaye système bi ngeen wax ni moo fi nekk,
Mais yow tey jii Bañ demee journée des martyrs bi, Grand Théâtre.
saafaragul dige yi.
Imagine benn premier ministre Sénégal bu ne sama salaire li ma ciy am, bu ma ciy jénnee asaka, jënee ci sama dépense, jëndee ci asaka, li ci des dama koy denc pour martyrs yi, pour financer leen si. Mos nga dégg loolu yow? Li may am, liñ may fay man sama salaire, un premier ministre bu naan sama salaire. Yow nga fal président moo am caisse noire, nga fal président de l'assemblée moo am caisse noire, yow nga am salaire. Ba pare nga gore. Te ñoom ñëpp ku fa nekk yaa ko fa teg. Nga am ñoo xamante ne yow lañ gëm, liiruñu projet bi. Ñoom yow lañ gëm, moo tax ñu dee nekk ay martyrs. Ñooñu tey nga jàkkaarloo ñoom, ñii ñàkk tànk, ñii ñàkk bët, ñii ñàkk loxo, ñii am dépression. Am ay xale yoo xamante ne ci kaso bi lañ juddoo à cause de toi. Yooyu yëpp ngay sentir responsabilité boobu. Kooku mënul nguuru.
Ok jëwriñ.
Tu vois?
Ok.
Mais kooku dafa am benn poids buy peser wu ci moom boo xamante ni loolu même bu fekkoon ne tey jii moom dafa bëgg nguuru, conscience am du ko ci bàyyi.
Alors quelle communication demain?
Bon, man macha Allah que Ousmane, dama ko wóolu ci wàllu communication. Parce que Yàlla dogal na ni Yàlla may na ko kàllaama. Yaay Yàlla may na ko fasa. Te waxam amul ambiguïté. Doo mën a Ousmane Sonko lii la bëggoon wax wala lee la bëggoon wax. Franc parler tamit chaque fois moo koy dugal ci yenn jafe-jafe. Mais man j'aime bien son style. J'aime bien son style. Chaque fois nag daana jënn foo xamante ni vraiment daf may surprendre. Du ma ko comprendre, mais bu ñu demee ba ci kanam damay gis ni moom moo amoon raison. Tu vois? Et j'espère que suba xaaruñu lu dul dégg loo xamante ni dinañu neex. Loolu lan lay xaar suba.
Samuel Mokhtar Ba.
Ouais.
Nouveau concept. À quelles sont tes attentes ci li président Ousmane Sonko bu Pastef nar ëllëg ci lii nga xamante ni fësal na ko, mu di initiative gu bees?
Waaw, man d'après les informations que j'ai vues, suba beneen format bu bees lay indi. Parce que li ma gis ñuy dawal, parce que dafa bëgg tey jii ñi nga xamante ni ñooy militants yi di ko poser ay questions. Loolu nag mu nekk lu bees loo xamante ni tey jii moom indi na ko. Te bu soobee Yàlla, bu subaa nit ñi danañ gis beneen Ousmane Sonko. Incha Allah rabbi. Mooy militant bu nekk danañ la jox la parole, wala gox bu nekk. Comme ñun Kaffrine, on nous a dit que nañ ut kenn koo xamante ni mooy dugg ci live bi, xaw ma ban format lañ ko mën a defee pour poser question ki nga xamante ni mooy le président Ousmane Sonko. Donc ma jàpp ne loolu lu bees la, forme de communication bu bees la, forme aussi de montrer aux gens qui ñi nga xamante ni dañoo bëgg a jël place am ci biir parti bi, ne leen.